Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb ba Ousmane Sonko doon jano ak doyen des juges ba, ya fa xewoon yu ca bari mi ngi ci yéenekaay yi tey. Ubbil L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne audition ba midi ca la tàmbale. Bu weesoo Omar Maham Diallo, doyen des juges, premier substitut procureur bi di Amary Faye ma nga woon ca ndaje ma. Audition ba, L'Observateur ne nañu xawoon naa tar tuuti, ndax Ousmane Sonko dafa dem ba ca bureau juge ba, lu ñu ko laaj mu ne du ca tontu. Moo doon tànn laaj yi muy tontu ak yim dul tontu. Lu jëm ci tuumay viol ak menace de mort yi ko Adji Sarr di toppee, L'Observateur ne nañu leneen ci Ousmane Sonko wax moo di amul, ab complot la bu Macky Sall nas. Nee na it moom Ousmane Sonko xamul Adji Sarr. Nangu na nag ne demoon na ca salon de massage bi di Sweet Beauté, waaye la ko fa yóbbu woon moo di defi massage thérapeutique. Doyen des juges ne ko lu tax nga taamu ci salon Sweet Beauté, ndax xam nga ne Adji Sarr du professionnel ci wàllu massage thérapeutique? Sonko ne leen li ngeen may laaj gisuma solos tontu ci, ndax reconnaître ma fee yi ngeen may toppee. Gaañu topp ko ak i laaj ba kii di Amary Gueye, premier substitut procureur bi, ne ko ndax pare nga ngir ñu defub test ADN? Ousmane Sonko ne ko xalaatuma ko, duma jox sama deret ay complotkat. Complotkat yi ko complot, L'Observateur nee nañu Ousmane Sonko nee na général Moussa Fall, colonel Diouk, Mamadou Mamour Diallo, Serigne Bassirou Gueye mi ne woon procureur de la République, lieutenant colonel Abdou Mbengue mi fi jiite woon section recherche, maître Dior Diagne ak maître Pape Samba Sow. Libération nañu waxi complot moom la Ousmane Sonko doon waxaat démb ca kanamu doyen des juges. Tuumal na fa nag Serigne Bassirou Gueye ay tuuma yu rëy, ndax nee na dafa defar ab procès verbal boppam ngir bëgg ko dugal. Nee na it du tontu ci laaju procureur bi, ndax ci complot bi la bokk. Source nañu moo taxit démb bi ko procureur bi laajee yan xeeti massage la ñuy def ca salon de massage bii di Sweet Beauty, Ousmane Sonko faalewu ko sax. Parquet bi dellu ko laajaat ndax moom Ousmane Sonko dafa mës a tëdd ak Adji Sarr. Ousmane Sonko ne pat ne bàmmeel. Direct News nañu bi ñu koy wax waxi test ADN, defuma la leen ci tegal, boole kook nag soofantal procureur bi ba xolam sedd. Les Échos nañu bañ ba tëdd ca naaj wala Ousmane Sonko bañ test ADN yi ñu koy wax. Vox Populi ne ko yamu rekk ci lànk kandaare def yooyu test ADN, ne ci diirub 3 waxtu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko janoo na ko ak juge bi, waxi complot la fa doon wax, boole kook di menacer ñi mu ne ñoo ko complot. Nee na bés bu jiitee réew mi, moom Ousmane Sonko doon président de la République, dina ko diggaale ak ñoom. Moom jiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay journal bi dañuy wax ne weddina tuuma yi ñu gàll ci ndoddam. Nee na mësuta séq ak Adji Sarr dara. Dellu na it tuumal régime bi fi nekk ne ñoo ko complot. Taxawaayam démb ci bureau doyen des juges la Sénégal nee nañu dafa weddi viol yi ñu koy tuumal, lànk ne deful ay test ADN, ba noppi tëkku fa ñi mu jàpp ne ñoo ko complot. Sonko mu mel népp muuma. Le Quotidien mi ngi ñuy xamale loolu la ñu gis démb ba muy jàkkaarloo ak doyen des juges. Nee na deful test ADN, nanguta tontu ca laaj yañ ko doon laaj, ba noppi ma nga doon menacé doyen des juges ak procureur bi. Témoigné dañuy xibaar saafara suñu gis démb ci bureau doyen des juges. Li ci yéenekaay bi gis moo di Omar Maham Diallo, doyen des juges, day bañ ko ko job, moo tax muy defaroo ko geetaru. Le Vrai journal, li ko yitteel vraiment moo di Ousmane Sonko ak li ko dal, ndax dafay lu tombe am ndax gaañee ko singili ne coow lu ñu ko dégg ba koy lijjanti leneen coow jolliwaat. Yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk Sonko affaire sur affaire, ne coowal massage la woon ca salon Sweet Beauté mi ngi ñuy waxtaane ba léegi. Mbirum force spéciale jaar na fi, rebelle di fipp yi ñu gisoon ci diwaanu Dakar ci jamonoy manifestation yu ñu fi doon laaj jaar na fi. Li xew bu yàggul ci Ciki ñëw dolleeku ci loolee xewoon ci Ciki, am na leneen lu ca dolleeku démb. Libération nañu ci garde corps yi Ousmane Sonko yi, am na juróom ci ñoom ñu ñu jàpp démb ci Dakar, yóbbu leen ca section de recherche ba ca Mbour. Dañu leen a war a auditionné, enquête leen ci li xewoon ca Ciki ba fa nemmeeku turub Ousmane Sonko bi demee. Tuumay dóor nit ba gaañ ko ak yàq alalu jàmbur, loolee lañ leen di toppe. Ki ñuy garde du Ousmane Sonko ne ci xët mu njëkku Bés Bi Le Jour dañoo bàyyi ba ma dem tribunal wuy ju yoon, ñu ginnaaw ma kidnappé ñenn ci samay élément de sécurité. Yéenekaay bi xamal nañu it ne procureur bu Mbour démb ba muy jano ak taskatu xabaar yi nee na élément de sécurité yi ñu jàpp ñu ñu identifié lañu ba xàmmee leen ci li fi xewoon ca Ciki, te it li ñu leen di toppee lu garaaw la. Ñoom ñooñee ñuy toppee lu garaaw di juróomi garde corps yi Ousmane Sonko yi. La Tribune nee nañu seen nemmeeku tour bi seen njiit Ousmane Sonko nekkee, bu ñu moytul ñoom garde corps yi dana mujj doon ci ñoom nemmeeku kaso. Mbir meneen mu garaaw mu xew ca Kébémer ga ca Louga. Ubbil L'Observateur, benn borom kër di père de famille moo dem ci benn supermarché jënd fa boisson yóbbu këram, ndekete sàngara la jënd te xamu ko. Moom waa ji, jabaram ak ay doomam xel ci boisson ba naan ba doyal. Ay minute lañu ca teg, waa kër ga jàpp daaj aju mandi bay lang. Mbir ma mujje doon mandi familial.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéene.